Parce que il faut ngeen xam ni Sa Thiès du Modou Lo. Modou Lo c'est Modou Lo et restera Modou Lo. Li ngeen yaakaar ci roi des arènes bi nii pour jàpp ni Sa Thiès bu jëlee roi des arènes bi ampleur day am, ah non non non, mo ne Sa Thiès jël na roi des arènes bi après léegi la gars yi tey la ñu gën a bëgg Modou Lo, gars yi tey la ñu gën a ànd ak Modou Lo. Modou Lo tey la gën a daan dem fu mu daan dem, aura bu mu amoon dafa gën a yokk, parce que aura kenn du ko liggéey ci ay tappale, kenn du ko liggéey ci ay nasaxandang. Modou Lo li moom Yàlla moo ko defal. Modou Lo du Sa Thiès, Sa Thiès du moom. Waaw, léegi nag Francesco mi ngeen di moytu nii, di ko moytu, di ko moytu, daf leen di déranger. Baye Ndiaye nee nga Franc dafa wax ni Aziz na ñëw teg ay bien wam, mais loolu làmb la. Làmb chaque jour nga gis ñaari mbër taxaw ni kaa ñu teg suñu reliquat. Làmb la. Yéen a ngi nii seen roi des arènes bi ngeen jël sax mënu leen ko téye, mënu leen ko maîtriser ba tëgal ko combat. Fii la ñëw France, waxul ci combat Ada, waxul ci Ada Fass, communiqué wu ci. Seen roi des arènes bi yéen mënu leen ko téye yéen. Barke alxuraani karim. Franc bi ngeen di diaboliser nii ngeen doon def di ko diaboliser naan dafa réew, koo ci wax mu ni du ma bëreeg moom, du dara, di ngeen tapet rek, tapet ñemewu leen ko. Ku ci am mbër mu mën a daan Franc, arène nationale baa ngi nii yaatu na, tëggal, jeex na. C'est xola, c'est simple, maanaam wax jeeg dafa réew ak na bàyyi li muy def ak di koy diaboliser. Franc am na droit wax ci Aziz Ndiaye, parce que Aziz Ndiaye day wax ci Franc. Milieu làmb la, làmb ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man mii toog kenn mënu ma génnee ci làmb ji, parce que damay jënd sama pay-per-view, dama ciy wax, sama xaalis dafa ciy dem. Léegi génnaat ngeen, commencé waat ngeen seen campagne de diabolisation bi, mais Franc mënu leen ko diaboliser, mënu leen fexe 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 ba actuellement Franc droit des arènes au Sénégal, parce que moo fi bëri 16 combats, 16 victoires, kenn mënu koo daan. Ku ko mën a daan am nga mbër, ngembal sa mbër nga indi arène nationale ngeen daan Franc. Bu boobaa ñun ñëpp ñu tëj suñu gémmiñ noppi, mais du ngeen fi wax leneen bañ dégg leen. Teggi beeg, moytu beeg, diaboliser beeg, yooyu yëpp jaru ko. Am ngeen xaalis non? Fay leen Franc, dem leen Franc. Franc xoola, Franc ileeru gumba la yor. Franc ligne droite am la nekk, ligne droite am moom bàyyiwul kenn, dawul kenn. Mais yéen a nekk ci ay tànn adversaire ak teggi. Yéen ci li ngeen nekk noonu moo nekkul logique, mais Franc moom ci logique am la nekk. Bëriwuñoo egseegul ak kan la fi daan ak xoola, yooyu yëpp jaru ko. Mën ngeen ko daan noo tëgg leen ak seen mbër ngeen ñëw arène nationale baa ngi noonu. Sa Thiès ngeen yaakaar, parce que yéen amatu leen yaakaar ci Balla de. Balla da ngeen koy business rek, mais billahi wallahi amatu leen yaakaar ci Balla Gaye numéro 2. C'est que Balla nag moo xamul. Balla Gaye su muusoon day dem jël li ko Mansour Ba proposé. Balla Gaye su muusoon day dem jël li ko Mansour Ba proposé. Ki naan ma yow frère rancunier nga soxor, garaawul. Man bu ma soxoree kon ñii ñoom lu ñu def ñoom ñii nga xam ne ñoom mënuñoo supporter Franc, ñii mënuñoo supporter Franc di Franc li ñuy bañ a dégg, Franc li ñuy bañ a dégg. Mais njaago bi mi ngi fi, da ngeen koy dégg force. Njaago bi ku ko mën a daan demal indi sa mbër. Mais c'est assez simple. Pourquoi diabolisation bi? Pourquoi wax bi? Pourquoi dina dafa réew? Pour non non, na Aziz Ndiaye ñëw teg ay bien. Mën ngeen ko daan non? Mën ngeen ko daan, c'est très simple. Ñëw leen ngeen daan ko. Arène nationale bi yaatu na, arène nationale bi yaatu na. Ku mën a indi sa mbër mu ñëw daan Franc, andil ngir Yàlla war a suul yi. Wax ji jaru ko fi, maa la mën ak koo fi daan ak defoo fi daraak Franc yan mbër la fi daan ak wala yooyu yëpp garaawul. Franc mbër yi fi gars yi nekk di négocier du nii la ak ñoom, mbër yi fi gars yi nekk di leen arrièreal, mbër yi fi gars yi nekk di def ak ñoom ay lamb mi-temps. Franc musta mi-temps, njaago bi musta mi-temps. Njaago bi xam nga lan la, njaago bi jàpp mu jeex la, du tardel amateur, du yàq làmb, du combine bëre. Bu ñëwee day calli calli xolal.
Franc mooy dugg ci stade bi 15 heures di calli calli ba 18 heures, ñëw jàpp mu jeex. Te kum ci jàpp avec la manière la lay daanee, ni mu daanee kii du bokk lu mu daanee sa morom. Après yéen ngeen taxaw, loolu bu dul soxor lan la? Yéen ngeen taxaw ni kan la fi daan kan? Ki mu daan bërki Dembo Njaay moo jàpp Balla Gaye daan ko ñaari yoon. Bi mu ko jàppee dafa jeex. Tapha Tine mi Balla Gaye jàpp di mi-temps ak moom, ak di bëreeg moom ay 5 minutes que 10 minutes. Franc bi mu ko jàppee dafa jeex, tànk la ko dóor ñëw dàq ko plaqué lal ko mu jeex, coow lu jeex. Maanaam Franc mëne wut a wax, mais yàkkamti woon ngeen mu génn pour après yéen ngeen taxaw bëgg ko diaboliser waat. Mais loolu dégg lu ma wax de, tant que ñun ñi ngi fi amateurs yi nga xam ne xam nañu làmb di dund làmb, barke alxuraani karim, loolu duñ ko nangu. Saa yu ngeen génnee wax dañuy génnaat wax, saa yu ngeen génnee wax, même bu dee quatre personnes moo ñuy seetaan dañuy génnaat wax, parce que loolu mooy dëgg. Bàyyi leen booy bi ngeen di diaboliser ak sénégalais yi. Mansour Ba du fay Balla Gaye ay 150 millions, 180 millions, xalaatu ko. Te billahi wallahi wa taalaahi Mansour Ba am na ko. Mansour Ba am na ko. Mansour Ba ñaata làmb la fi tëgg? Mansour Ba tëgg fi Modou Lo, tëgg fi Siteu. Yow nga yaakaar Siteu ay 150 millions moo koy tëgg? Non, li ngeen di def nii yëpp moytu Franc la. Dem gis naa démb ngeen signé, ngeen ni da ngeen signé Siteu ak Ada Fass ak Sa Thiès genre pour combat royal. Instant yéen a ngi si négocier. Yi ngeen di def nii yëpp jaru ko. Njaago bi xoolal li mu leen wax dafa leer, mi ngi si ligne droite am. Ku ñeme ligne droite baa ngi noonu, ku ñeme ñëwal. Jeex na, jeex na. Yékini bi mu fi tolloo di reñe, jàpp ñoom Baboy di leen daan trois fois, jàpp Tyson daan deux fois xawma trois fois, jàpp Bombardier lem trois fois, ñëpp dañ ne woon nanu wuti ji ku ko daan. Balla Gaye ñëw, magi làmb yëpp farag moom, ànd ak moom. Bu ngeen gisee Yékini lan moo tax mu bàyyi làmb ba léegi, boycotté làmb, bàyyi leen, parce que Yékini gars yi ci biir carrière am, Yékini dafa am yun ko ci def yu metti. Yékini ci biir carrière am dafa subir ay trahison, mais Yékini comme dafa nekkoon nit ku baax, Yékini dafa jàppe woon ñëpp boppam, Yékini dafa nekkoon sportif. Après déception yooyu noonu la am ci làmb, moo tax gisoo waa làmb fu ne lañ koy wër, mais daf leen a bàyyi. Te pourtant ñaari défaite kese la am, Balla Gaye ko daan, Lac de Guiers numéro 2, mu reñe 15 ans. Seen tappale gi ngeen nekkee, xam nga kañ la njëkkee? Yékini Tapha Gueye, Yékini Tapha Gueye, Tapha Gueye daanu na ñaata yoon? Waa làmb taxaw, parce que waa làmb bëgguñu woon Yékini daan Tapha Gueye. Instant boobu da ngeen bëggoon Tapha Gueye daan Yékini, te ilaa abadan Tapha Gueye mënta daan Yékini. Yéen ñëpp ngeen taxaw di seetaan Tapha Gueye di daw, di simuler, di génn saako yi, di daw, di simuler, di génn. Yéen ñëpp ngeen ne pat comploté ak arbitre yi. Ngeen jóge foofu noonu dem ngemb Balla Gaye numéro 2, ñëw ñii jaay Yékini, ñii jaay ay ngemb Yékini, ñii def leneen ak leneen ba Yékini daanu. Moo tax seetlu woon de, Yékini gis nga bu mu daanoo dafa reetaan. Waaw, Yékini combat boobu dafa dugg ba ci biir, mënatul reculer. Yéen noonu ngeen di def nit. Mais lan la? Sport la, lamb la, bàyyi leen affaire yi mu naturel, que le meilleur gagne, ku mën sa morom duma, point. Lobby bi ngeen ci bëgg dugal naa fex. Baye Ndiaye, kaaf moomu leen làmb ji de. Makan mi ngi fi day tëgg, Mansour Ba mi ngi fi day tëgg, Jamaïcain mi barki Dembo Ndiaye sax day tëgg. Bis bu ngeen tëggul làmb ji, xoolal làmb ji, bu ngeen téyee seen xaalis yéen, làmb day gën a neex, parce que gars yi dañuy bëre, gars yi dañuy tëgg. Mansour Ba am na 200 millions, 300 millions, barke Seydina Mohamed, yu mu fay Balla Gaye numéro 2, mais Balla Gaye numéro 2 moo jarul 80 millions, point. Mansour Ba du ko def, du feteke boppam. Après yow Baye Ndiaye nga ñëw taxaw nga ni bu ñu mënul nañ ma jox ma dolli leen ku nekk 20 millions. Te yow Mansour Ba bi mu soxlaa Balla Gaye numéro 2, yéen a téye Balla Gaye ba combat Franc ak Balla Gaye tardé. Am na droit moom tamit mu téye mbërëm, parce que comme làmb ji léegi noonu ngeen di def, léegi nañ ko dundee noonu. Mansour Ba bu mu bàyyi, Mansour Ba bu mu bàyyi dara. Xanaa lenn mu xam ne Franc xale la, dafa soxla xaalis, dafa soxla dem, mu ni bon bàyyil ma bàyyi ko mu dem am fi am xaalisam bëri.
Mais yéen ñëpp xam ngeen ni Franc Balla Gaye tontu baat ak tontu la, loolu du combat, jàpp mu jeex la. Franc ak Balla Gaye du combat. Waaw. Sa Thiès kay moo ma bett, Sa Thiès moo ma bett, parce que Sa Thiès champion bi ngay woote, te nag champion nga Sa Thiès, parce que man du ma sëkk jëf. Sa Thiès champion nga, parce que Sa Thiès Malick Niang wala daan ak Boy Niang numéro 2 ak Eumeu Sène. Sa Thiès trois défaites nga am. Sa Thiès Umar Kane Reug Reug mii nga xam ni moo të ñëpp, yaa ko daan avec la manière, jàpp fi Zarko mu ës ma daan, jàpp fi Siteu daan, et tant d'autres, et tant d'autres, et tant d'autres. Nees nga jàpp ko fi daan te ca jamono yooyu, jàpp fi ay ñoom Jordan daan avec la manière, jàpp fi Moussa Ndoye daan. Faut dire la vérité, champion la Sa Thiès, mais ñi ngi koy ragalloo. Sa Thiès instant bii nii ñoom ñi ngi koy ragalloo, ñi ngi koy ragalloo. Barke alxuraani karim. Gars yi demandé naa leen jël. Yéen a ngi ragalloo Sa Thiès, yéen a ngi yàq crédibilité Sa Thiès, parce que dama lay wax benn affaire: Sa Thiès roi des arènes bi bu ci bëriwul du ci am xaalis. Qu'on dit la vérité, on dit la vérité. Modou Lo ñaata sponsor la am? Sa Thiès ñaata sponsor nga koy wàññil? Parce que aura yi bokkul. Di leen wax dëgg te Yàlla tax. Yalmin som waa ji ngeen bëgg ñu forcer Balla Gaye numéro 2 par la force. On dit la vérité, moo leen nit ñi. Làmb ji moo leen ko ak lu ngeen mënti tëgg, ñun ñooy fay suñu xaalis. Te làmb ji diaspora bee ko yor, mënu leen ci dara. Làmb ji diaspora bi xoolal mooy jënd pay per view. Te ñun combat bi ñu bëgg mooy Sa Thiès Franc Ndiago. Loolu mooy combat amateur, que le meilleur gagne. Sa Thiès bu daanee Franc Ndiago, barki Seydina Mohamed, ma dem nekk supporter am man. Mais lii yëpp gis ngeen tey li am ci làmb ji yëpp, wax naa ko, neexut a wax, mais Modou Lo la. Modou Lo moo tooñ ay supporter am, Modou Lo moo tooñ waa Parcelle, Modou Lo moo yablu waa Parcelle. Modou Lo dafa def erreur ci digganteem ak Mansour Ba. Dëgg moo neex Yàlla. Gis nga, nit amoo lu dul sa gox, nit amoo lu dul sa xarit, nit amoo lu dul ki nga xam ni moom nga foowandool. Mansour Ba day tëgg làmb, mais Modou Lo, man du ma dem di bëre keneen. Maa yor roi bi, maa yor lu ñu soxla. Bu Baye Ndiaye ñëwee démarché ma ni ma carrément kaay ma tëgg la ak Sa Thiès, dama ko naan déedéet, Sa Thiès na dem bëreeg Franc ba pare. Billahi wallahi wa taalaay, Modou Lo amatoo looy daw ci làmb. Teel teel, da nga waroon téye pot bi, teel pot bi, parce que jóge nga ci Siteu, combat bi métti na, teel pot bi rek. Yow ku bëgg jot ci pot bi na jaar ci Franc. Mais tey gisu leen keroog, est-ce que am ngeen Franc keroog communiqué na te waxul ci Modou Lo? Gërëm na ñoom père Ba, gërëm na ñeneen ak ñeneen, mais est-ce que dégg ngeen Franc tudd turu Modou Lo? Parce que lii am ni yëpp Franc, Modou Lo moo indil Franc problème mu adversaire. Bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, Modou Lo moo bloqué woon Franc. Li ma xam na wala amul? Modou Lo moo bloqué Franc, Modou Lo moo indil Franc yi nii yëpp, parce que gars yi da nga leen a waroon tegal ay ultimatum yu metti, tegal leen ay combat hardcore yu metti. Yow Modou Lo amatoo looy daw ci làmb. Franc daan na Tapha Tine, Franc daan na Tapha Tine, écarté na Tapha Tine, léegi Tapha Tine mënatul jot ci Modou Lo. Gis ngeen li may wax? Léegi bu gars yi ñëwee ni Sa Thiès na ñëw bëreeg Modou Lo roi des arènes, Sa Thiès kan la daan pour mën a dem ci roi des arènes? Sa Thiès ak Siteu côté boobu ñoo ci bokk. Sa Thiès ak Siteu mérité wuñu woon bëre combat royal. Non, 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 non. Sa Thiès kan la daan? Zarko. Zarko Sa Thiès Zarko la daan pour mën a dem bëre combat royal. Frère, na leen waxante dëgg. Modou Lo nga accepté ko parce que lan ay millions. Modou Lo nga accepté ko. Beneen bi mooy au lieu nga ni leen na jël Franc ba pare, bu ko jaree yow Modou Lo nga dem def coproduction ak Mansour Ba, ngeen tëgg Franc Sa Thiès. Combat boobu day am xaalis, day neex. Ñaari boy yi boo leen fayee 90 millions ñu bëree ko, barke alxuraani kërim. Nga toog seetaan Franc ak gars yi. Yow Modou Lo boo muusoon Franc barrage nga koy def, ku la bëgg jot day jaar ci Franc. Bul yàkkamti Modou Lo, yàlla ngi lay teral. Modou Lo yaa ngi am ay sponsor. Modou Lo tedd nga ci làmb ba pare, mais neexul dëgg da nga bloqué Franc. Franc difficulté yi mu nekkee nii ci carrière am nii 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 nii, te day gën a yokk. Modou Lo moo ko teg. Lu garaaw laa lay expliqué. Te gis nga, xam ngeen Franc fan lay mujjee? Franc ci kii lay mujjee ji. Ay ñoom boy général Malika yi, ay Doudou Sané, Franc fa lay mujjee, day wàccaat bëri ñoom par la force. Lii maa leen ko wax parce que Franc boo leen dee xool ci kaw, kan moo ko dese? Boy Niang moo ko dese, Siteu, Reug Reug ak nu mu tuddati waay, ak Sa Thiès. Boy Niang, Siteu, Reug Reug, Sa Thiès ñoo dese, ñoo ko dese ci kaw. Parce que génne leen ma ay Gris Bordeaux ak ay Balla Gaye ñooñu, parce que daan na Tapha Tine, daan na Eumeu Sène, ñoo ko dese ci kaw. Reug Reug mook Franc yàgg yàgg dañuy bëre. Non, Lac de Guiers moom mooy loolu. Lac de Guiers Franc kenn du ko tëgg. Comprendre ngeen? Maanaam schéma wu làmb ji laa leen di tegal. Gis nga làmb da nga koy mën a liir, làmb da ngay xam schéma bi di la vérité. Yëpp Modou Lo la, yii yëpp Modou Lo la. Modou Lo moo indi xola.